Ba pare gisoo foo ko écouler. Mais li tax ngay écouler li ñuy lekk ci kër yi mënul tax nga écouler production. Tey soo defoon 1 500 000 tonnes ci gerte, arachide de bouche bi mooy li ñuy toj di ko lekk, weesuwul 300 000 tonnes, 400 000 tonnes. Léegi la ca des yëpp foo koy yóbbu? 1 million de tonnes yi des foo koy yóbbu? Soo amul unité de transformation, mooy li ñu saboté Sonacos ba yàq ko, yàq ko yaxet. Te dégg naa ñu naan ñuy ngur naan dañ koy privatiser waat, te gis nañ li fi privatisation juróom ak yu demee noonu. Mais boo fexewul ba am ay unité, tey Sénégal li ñuy produire ci gerte yëpp Copeol moo fi nekk, mënul jël lu bëri, Sonacos ak yu mel noonu. Boo leen dajalee ñoom ñëpp mënuñu transformer 600 000 tonnes d'arachide. Léegi la ca des yi fan lañ koy yóbbu? Ñàmbi gi noonu, leneen ak leen noonu. Donc loolu day freiner mbay mi. Mbay pour mu sotti dëgg-dëgg, kay bay dafa war a xam ne su ma paree bay war naa ko mën a écouler facilement, parce que 80% yi am na ay usines yu ko soxla, parce que dañ koy transformer def valeur ajoutée. Lenn li ñu delloo ko ci marché Sénégal, la ca des ñu yóbbu ko exportation, mu andi fi devise, li ñuy wax valeur ajoutée. Foofu la devise dëgg, loolu mooy valeur ajoutée dëgg dëgg bi ñu mën a am. Mais su loolu amul, yow mi bay li yëpp soo paree dekki jub. Waa Pastef Dakar barki dem bu dekki nañu kànja gu bëree bëri bëri. Dégg naa ñu naan léegi nuñ koy jaayee nangam. Question boobu warul sax posé wu ci réew mu normal. Donc soo gisee problème mu agriculture yëpp, ñàkk vision boobu entre ñetti secteurs yi: secteur primaire muy agriculture bi ak càmm gi ak napp ak kii bi napp gi. Nga jël secteur secondaire, mooy am usine buy transformé. Te yooyu soxlawul nga am ay ngandim usine, waroon nañu am ay unité yu ndaw. Fii waroon nañ fi am ñett ñeenti unité yu ndaw nga xam ne ay regroupement GIE yoo koy gérer. Yooyu soo ko amoon rek, day nit ñi dañuy sawar a mbay bay, parce que dañ naan su ma paree rek am naa fu ma ko yóbbu. La ca des nag ñu dem jaay ko ci marché yi, ku bëgg a jënd ñëw saaf sa kër wala yu mel noonu.
Ndax xam ne fi mu toll boo xoolee Sénégal, daanaka transformation bi ëppul 13 % su fekkente mën na ko ci liñ ci produire yëpp. Waaw, loolu bari.
Bariwul.
Léegi nag li ngay bay boo ko mënta transformé moom.
Day taayal loo
Li ñuy bay fii ci ñebe 500.